Kon moytul juróom benn jigéen, bankal sa baaraam. Jigéen bi ci njëkk mooy almaratul annaana, mooy jigéen joo xam ni onkuwaakoon la, bëri jàmbat, addunaam yépp jàmbat la. Dama bëgg lii, man day awma lii, ay kër ñoom diw, ay suñu soirée ba, ay nangam. Jigéen jooju baaxul ci góor. Mooy jigéen ji yore jikkoy salliir ak mbott. Salliir mooy rab boobu nga xam ni day yuuxu guddi gi ci jamonoy nawet ba toj. Am na jigéen joo xam ni noonu lay mel. Jigéen jooju day rey sidditu góor. Boo amee jabar bu bari coow te du wax lu am solo, su yàggee dootoo nekk góor. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Góor moomul saa bu ñëwee rek nga wax ko problème: facture bi, ndox mi, gaz bi, dépense bi, yoo xam ni même sax bu doo jaadu na, da nga war a dalal borom ba pare nga doog ko wax. Kon bépp jigéen boo xamante ni onkuwaakoon la, nga xam ni dafa bëri coow, kooku nanga ko moytu. Mag ñi nag joxe nañ ci ay xàmmekaay, dinaa ko def ci beneen dars insha Allah. Ñaareelu jigéen bi mooy man naana, mooy jigéen ja nga xam ni mébétaakoon la, day mébét rek. Ñaari baat mu ne jëkkër ji: defal naa la nangam, su dul woon ak man, man kay li ma defal sa yaay, li ma defal sa papa, li ma defal sa mag. Maanaam jigéen la joo xamante ni mbaaxam du ko denc, lu feeñ rek la bëgg. Lépp lu muy def, Yàlla du tax mu def ko, waaye da koy def ngir ñu tagg ko. Jigéen jooju, mbokk yi, jigéen la joo xam ni jikkoom baaxul, dafa yore jikkoy muus. Nga xam ni muus lu nooy rek la bëgg, lu yomb rek, fu sedd rek, lu féex rek. Kon jigéen ji yore jikko jooju, soo ko xamee bu ko takk, même bu doon sa mbokk la. Ñetteelu jigéen bi mooy alxannaana, mooy jigéen ji nga xam ni fu mu toll rek jëkkër ja mu tàggooloon lay tagg wala jëkkër ja gaañu. Te loolu day rey jigéen, day rey góor. Yow sëy nga tas, ñëw ci beneen góor, gisatoo njëriñu kii nga nekkal ndax mer, nga naan ko diw kay lam ma daan defal. Amaan na sax du dëgg, waaye jikko la te du jikko bu baax. Su fekkee jigéen bu tas la, su baaxoon du tas ba naan jëkkëram ay sama jëkkër ju njëkk ja. Olof nee na jigéen bu lim ñetti jëkkër, góor gu bëgg sutura nanga ko sori. Jigéen bu limee ñetti jëkkër dana xàmme góor yu bari, nattu la, waaye Yàlla nañ ci Yàlla musal, du xas. Kon xannaana mooy jigéen ji nga xam ni jikkoy kanaara la yore. Kanaara fu mu toll rek da ngay dégg nooy bi xaaxaa, baat bi dem dikk, dem dikk, dem dikk, mooy sëy si naa damay dellu, sëy si naa damay dellu, soo ma defalul damay dellu. Yàlla nañ ci Yàlla musal, ñu baal ma ci kàddu gi. Ñeenteelu jigéen bi, te jigéen ñi war a moytu ñeent ñooñu ñépp, mooy jigéen ji nga xam ni bëtam li ci wetam du ko xool mukk, la ca kanam rek lay xool. Maanaam jigéen joo mënta satisfaire lay doon. Saa bu soxla woon iPhone 11 nga indi ko léegi, su xëyee suba gis leneen ne lii laa bëgg. Jigéen jooju dafay yóbbu góor ardo. Su yàggee góor, góor gi dootul am envie jigéen. Ndax góor boo koy teg lu mu àttanul, di ko jëndaloo lu mu amul, léeg-léeg nga ñëw leb, ne ko leb naa ca bitig ba, léeg-léeg nga ni jël naa ca nangam. Ah, jigéen jooju day, mbokk yi, Bépp góor gu muus da koy sore. Moom la ñuy wax mooy jigéen bi yore jikkoy mbaam. Yàlla nañ ci Yàlla mutal. Mbaam fa muy naanee ak la muy lekk, bu paree da koy wéq. Soo ko tegaloon paanu ndox mu naan ba pare, bu paree da koy won ginnaaw, wéq paan bi. Kon fàtte na teraanga. Soo ko joxoon lekk mu lekk ba suur, bu paree da koy wéq, fàtte na teraanga. Mooy jigéen bii fàtte teraanga. Lépp loo ko defal ci lu baax du ko gis, yu bon rek lay denc. Te ñaar mënuñoo sëy lu dul secret am na. Jigéen jooju secret bu mu xamal jëkkëram ci lu baax du ko wax, waaye lu mu xam ci sabaan rek lay nettali. Maanaam day nekk ak jëkkëram waaye contre am lay doon, day opposé jëkkëram. Am na jigéen joo xam ne mook jëkkëram ay opposant lañ. Juróomeelu jigéen bi mooy albarraqa, mooy jigéen ji nga xam ni guddeeg bëccëg moom taar rek moo ko intéressé. Mi ngi ci maquillage bi, mi ngi ci puudaru, mi ngi ci faaru, mi ngi ci milenu. Pour moom àddunaam dafa foog ni jamono bu nekk dafa war a taaru. Ci loolu lay dox, ci loolu lay dund. Kanamam day fexe mu rafet, bu solee yére day génne weeñam. Xam nga jigéen bi xës ba am jëkkër, sol yére sa dënn ay yeneen góor di gis sa ween, loolu jigéen bu jub waru koo def. Jigéen bu bëgg jur ku baax waru koo def. Waaye nag ndeysaan, malheureusement, suñu jigéen ñu bari jàpp nañ seen taar da cee bokk, dañoo war a génne seeni ween. Ñu baal ma ci kàddu gi, loolu bépp jigéen bu koy def nekkul jigéen ju baax. Moom la ñuy wax jigéen bi yore jikkoy jaan. Xam nga jaan rafet na lool, waaye taaram bu taxee nga jege ko, bu la màttee nga dee. Kon jigéen jooju àddunaam taar rek la. Su dee dafay bàyyi jëkkëram di liggéey, dana fexe solu sol boo xam ni góor gu ko gis xemmem ko. Te jigéen bu am jëkkër warul mel noonu. Su dee dafa nekk ci bërëbu liggéeyukaay ba, boo gisee borom bi taala wa tabaarak doon wax jigéen ñi ne leen waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati al ula. Ay yéen jigéen ñi, sax leen ca kër ya, bu leen génn comme ni jigéenu ceddo ya daan génnee. Mooy ngay dem ngénte solu solu boo xamante ni, wala di dem liggéeyi mel noo xamante ni, wala di dem marché mel noo xam ni, ngir yeneen góor gis la. Loolu dañuy wax ni du jigéen ju baax, ndax jigéen ju baax bu xësee ba am jëkkër dafa war a bàyyi xel ni moom marchandise am jàmbur la, waratul woo beneen góor ci wetam, waratul xëcc beneen góor ci taar-taaram, waratul def lu tax beneen góor xemmem ko. Jooju jigéen jikkoy jaan la yore, ndax taar rek moo ne ci bopp bi. Juróom benneelu jigéen bi mooy saddaaqa, mooy jigéen joo xamante ni dafa bëri wax, waj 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 guddi, waj waj bëkk. Jigéen jooju du wax lu am njëriñ. Guddi bu mu nekkee jëkkëram day wax. Jëkkëram bu waree liggéey du ko sóor, xamul jëkkëram 4 heures du matin lay jóg, mais jamono bu nekk gis nga lii, gis nga laa, lim ma def. Maanaam am na jigéen ñoo xamante ni fu ñu toogee ak seen jëkkër rek dañoo war a indi problème. Sa yaay lim ma def tey, sa mag lim ma def tey, sa tante lim ma def tey, sa wujj bi lim ma def, diw lim ma def. Mais góor bu demee liggéey ñëw war a noppalu, nga war koo dalal, nga di ko sotti ay problème, di ko jaxaseeg yaayam, di ko jaxaseeg papaam, di ko jaxaseeg famem. Loolu jigéen bu baax du mel noonu. Jigéen jooju la ñuy wax ni moo yore jikkoy bëy. Bëy xam ngeen fu mu toll, me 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 rek. Kon loolu mooy juróom benn jigéen yi nga xamante ni góor gu ñor war na leen a moytu. Ki ci jiitu mooy jigéen bi nga xamante ne mooy annaana, ki ci topp mannaana, ki ci topp xannaana, xaddaaqa, barraaqa, shaddaaqa. Kon jigéen ñooñu, yow miy takk jabar, soo leen xàmmee moytu leen. Ku ci yore benn, lu mu taaru taaru, jikko jooju dana nëbb taaram. Ku ci yore benn, lu mu yiw yiw dana feeñ. Xam nga jikko moom mooy jikko, yàgg-yàgg mu sax. Ku nëbb sa jikko dafa yàggut, bu yàggee rek jikkoy feeñ. Kon mbokk yi, loolu na ko góor ñu bari bàyyi xel. Waaye maa ngi dénk jigéen ñi, jikko yi bu ngeen ci dégg ku mu nekkoon ci yow, jéem ko defar. Ndax lii kat li tax ñu koy def mooy yeewante ak ëllëg ñu nekk ñu baax ñoo xamante ni borom bi danañu gërëm. Dinaa la indil yeneen juróom benn jigéen ñoo xam ni mooy contre juróom benn yi la nekk ñu baax. Te loolu Yàllaa ko wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu joteeg ay soxnaam.
Borom bi ne ko asa rabbuhu in tallaqakunna an yubdilahu azwajan xayran min kunna muslimatin muminatin qaanitaatin taibatin aabidatin saaihatin, teg ca ne sayibatin wa abkaara. Mooy jigéen booy takk jigéen, takkal jigéenu jullit. Jullit lu mu doy waar doy waar, xelam dina dem ci Yàlla. Jigéenu jullit ngay takk. Lan mooy jigéenu jullit? Mooy jigéen joo xamante ne nangu na ne Yàllaay boroomam, nangu na ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mooy yonentam, nangu na ne ñu baax ñi ñoom ñooy kilifaam. Kookee boo ko nee diw nee na Yàlla nee na Yàlla nee na, xelam dal. Ne ko mu'minaat, jigéen day gëm. Gëm mooy jigéen joo xamante ni waxuma la ay julli farataam, mais naafila da cay nekk, ma nga ca njàngum alquran ma, ma nga ca jaamu Yàlla ga. Boobu jigéen boo ko gisee góorgóorlu ci. Beneen bi mooy taibaat wala qaanitaat, mooy jigéen ji nga xamante ni dañuy toroxlul Yàlla ci guddi ya, di naafila, di jaamu Yàlla, di toroxlul Yàlla te jox Yàlla cër. Mu ne aabidaatin, am na jigéen ñoo xamante ni taibaat lañ, dañuy tuub. Waxuma la tuubal Yàlla sax, mais seen borom kër dañu koy tuubal. Seen borom kër même buñ juumee, li muy topp borom këram, baal ma àq, nijaay jéggal ma, bébé baal ma, nangam. Bépp jigéen nag bu tooñ jëkkëram ne la baal ma, da nga koo war a baal. Yow góor boo goree te xam ne yow it da ngay tooñ. Nee na abidaatin, ñu nekk jigéen ñuy jaamu Yàlla, seen muuraay, seen jëmm, seen melokaan dañu koy fonk. Saa'ihaatin, ñekk ay jigéen ñoo xam ni ay woorkat la ñuy doon. Loolu borom bi ne ko sayyibaatin wa abkaara. Gis nga juróom benn melokaanu jigéen ñi, soo ko amee ci mu nekk jeeg baax na, soo ko amee te mu nekk jànq baax na. Néew na nag muy nekk ci jànq, dinay am, waaye jikko yi fi mu gën di bëri daje mooy ci jeeg. Ci la gën di bëri, ndax jeeg moo ëpp expérience, mooy ku mës a sëy dina ci am. Am na it jànq yoo xam ne ñu baax lool lañ, moo tax borom bi tegal ko te ne ko sayyibaatin wa abkaara. Kon mbokk yi, jikko yi naa moos jigéen dina ko yore am benn ca yëla, waaye bu fekkee jigéen dafa yore juróom benn jikko yi, am benn jikko ci yu doy waar yi, kon muñee ko yële. Kon maa ngi dénk góor ñi ñu góorgóorlu te wàññi fase, jigéen ñi ñu góorgóorlu te xam ni sëy jaamu Yàlla la.